Njëkk a dégg. Léegi nguuru wëyu googu la dem àndal. Xam naa ne nag du wëyu, xam naa ne du wëyu, waaye kon moom nguuru wëyu googu mu doon wax, jëfi wëyu yooyu, kon ca la dem ànd. Sénégal nag, problème transhumance ñoom réglé nañ ko de, buubul nga dem.
Changé nañ ko, nee nañ soutien la.
Ah non, Pastef nag naa la waxal leen. Na ma Yàlla baal, buñ bëggee lekk mbaam xuux, xar la ñuy wax, dañ koy tuddee xar. Caisse noire gi dafa xaraamoon, riba la. Bañ ko bëggee lekk, dañ ne fonds spéciaux wala fonds secret. Ñoom noonu la. Nee naa la sàngara si suñ ci bëggoon a naan sax, dañ naan kii la darkase la wala meew la, dinañ ko soppi daal ba mën koo naan. Ñoom transhumance araamoon na, baaxul, bugguñu ko woon. Fu la fu 2024 fekkoon nit na nga fa toog, waaye léegi jekkadi nañ, dañoo jekkadi, wóolootuñ seen bopp. Moo tax ñu Sonko nii la def loxo yi, nee na ku bëgg nga ñëw. Te nee na waa Pastef bàyyi sax ñi ñuy far yuuxoo, maanaam ñi ñëw ñi leen di yuuxoo. Xam am nañ ki indi foon Thiès, teg ko ci kaw podium bi, xale yi di ko yuuxoo naan ko bugguñu la, dellul fa nga nekkoon. Nee na yooyu yëpp nañ ko bàyyi, te ku ñëw ñu accueillir la, dalal la, tatagal la, wax la dalal ak jàmm. Léegi nag sénégalais yi moom, li ma la wax rek, transhumance rek nañ ko de, buubul rek dem. Élection yi ngay doog a xam lan mooy lan yow bi nga buuboo lan nga yóbbaale. Ay mam booy jaaw te man li ma jaaxal, ñi buuboogum dem moom, aji mbergaan laa déggagul ñu tuumaal ko ci ak càcc. Mais gis nga Mame Boye Diao, fii la ñu wax ñu ne suuf siñ séddale Ndakaaru yëpp, moom dafa meloon ne kuy séddale sax ceeb. Tey dem na. Passif maanaam dañoo ñëw soppeeku carrément, carrément dañoo soppeeku carrément, xamutoo maanaam bopp bi, xàmmetoo geen bi.
Bennoo Bokk Pastef.
Bennoo Bokk Pastef. Ñi frustré wu APR.
Ñoo daw de.
Ak waa Pastef Ñoo booloo.
ñoo fa nekk. Comme Bennoo Bokk Yaakaar.
Waaw, Bennoo Bokk Pastef la léegi. Def benn. Te ñi xale, xam nga, gis nga ñi ñuy jël mooy ñi nga xam ne seen bureau de vote sax dañ leen a gagné woon. Ñoom la ñuy jëlaat indi boole seen biir. Maanaam ki nga xam ne bureau de vote am sax da koo pertoon, kooku nga dem indiwaat. Nga xam ne du la apporter dara, mais dañoo tiit, dañoo tiit. Fi mu ne nii seen gars yi lañ yónni ñu leen di waxal de. Mais mbedd mi, jotaay yii, kër yeeg waxtaan yi, ñoom xam nañ ne soppeeku na, xam nañ ni lépp a soppeeku. Ousmane Sonko muy dem Fuuta, ay minicar jiitu ko lu mat huit xaw ma neuf, dem yebbeeku taxaw xaar ko di ko mitinal. Tiit tiit am na.
Yow gis nga ko.
Waaw, minicar yi ñu filmer ko bu dugal ko ci réseau yi, ñuy fanaani, ñëpp di fanaani. Caravane am bi 38 voitures la, ñeenti biis yi ne fii boo génnee nii am na biis yi pour bañ a publicité. Biis yooyu ci lañ loué, dañ koy duy ba mu fees. Ñooñu rek bu ñu wàccee mbooloo lañ. Waaye am naa mbooloo, am naa mbooloo, ku fàqee fële nga ne ko ñëwal. Yow ku fàqe fële rek nga ne ko ñëwal. C'est-à-dire que yow day dem ba boo amee majorité sax yow amoo ko. C'est-à-dire que yow li nga doon wóoloo sa bopp, di dëggal sa bopp ne Pastef kese mën na dem ba tas Diomaye président. Yow non, tas Diomaye président bi léegi ban njariñ la amoon? Tas nga ko parce que nee nga sa parti rek mooy def, mais yow sa parti rek demul. Aji Mbergane ñëw na, Mame Boye Diao ñëw na, Doura Balde ñëw na, ka ca des Malick Sall mi nga xam ne Sonko lu ne la ko fi wax. Nee na luy complot ci réew mi, maître Malick Sall ko jiite.
Yaay Macky Sall.
Waaw, nee na Malick Sall luy complot ci réew mi moom moo ko jiite, moo ko complot woon sa Sweet Beauté sax, lépp moom la. Parce que moo nekkoon ministre de la justice jamono boobu.
Ko ba xas ko ci kanam bi.
Xas ko lépp, xas ko ci arrogance am lépp. Tey nee na Malick ñëwal. Man daal mbir mi damay toog ba mu yàgg may dombat sama bopp, man maa ngi ci nelaw wala mbir mi nan la demee nii? Man mënuma comprendre affaire bi nu mu demee nii, parce que lu doy waar a gi nii, lu doy waar, lu yéeme nag. Te nag sénégalais yi, transhumance yi, bu leen corriger leen sévèrement ba tax na ëllëg képp koo xam ne investir, xam nga li gën a ñaaw sax, yow ñu dugal la ci liste. Yaa xayti mu laa neel dugguma, mais jëfi Déthié ji, aji mbergaan xam ne way wi.
Lu tax doy dugal vaar bu Malick Sall boobu xoromu na de.
Déthié, jëfi Déthié ji, man jaxu raccord naa ni jàkkaaroon naa ni Sénégal ñaar rek ko fi def.
Waa Régie ñoo ci war a di commencer di ci jàpp fu mu toll nii, dañoo war a di commencer di teg vaar.
Malick moo jéppi woon nit ñi xaw ma.
Waaw, Malick
Bu xool nit ñi mel ni ku leen jéppi.
Mel ni ku leen jéppi, loolu la ko xasee woon. Tey jii moom la xëccaat. Léegi nag man mbir mi wóor na Yàlla daf maa dépassé jëfi Déthié ji. Man pour man histoire ñaar rek lay bind, mooy ka dawoon ak liste Yewwi ba ak Déthié. Pour ndekk histoire dina ci dugal jigéen. Man jigéen gi nag moom ma ci gën a metti.
Ko bàyyi ko.
Ay waay, ay Yàlla bu Anta transhumé. Man Anta laa fi dese ci yaakaar de. Anta Babacar laa fi dese ci yaakaar de. Ñë jigéen ñi ma àndal yëpp ku de war nañ ma. Anta rek laa fi dese heure bi.
Ah, madame Diaw a ngi nii de.
Ah déet, waaye Anta fi ne nii.
Anta suñu doom la ba tey benn.
Ah, Anta laa fi yaakaar de. Man bu waree, bu naree dem bay transhumé, na ma sóoraale.
Mooy sa dernière chance.
Mooy sama sànni tàcc, sama dernière cartouche mooy Anta Babacar Ngom. Bis bu nekk nag dekki jékki def yii jëf yii.
Ndeysaan, te
Man moom sama yaakaar këpp na.
Chaque jour nga défendre soxna yi.
Billaahi, mais lii Aji Mbergane lii mu def, man mënu ma cee sori sax. Xam nga lii bu doon góor la tey ji kenn waxatu ko.
Waaw, moom kay.
Mais mënu ma cee sori aji.
Merci beaucoup.
Te moo delluwaat ci li ci kiiwut, parce que fee mu jëm baaxuñu. Ñee duñ ay nit ñu baax. Ñee buñ la utiliser, buñ jëlee ba utiliser par dañ lay sànni à côté. Ñoom majorité rek lañ ñor. Suñu paree yéen ñëpp la ñuy jëlëb sànni ci bitti. Est-ce que ñoom ñi ngi xalaat Sonko fa mu jaar ak Barthélémy Dias, Sonko fi mu jaar ak Bougane Gueye Dany? Foofu sax nga may ma ma wax ak Oustaz Matar Sarr. Xanaa Bougane la yëpp. Man laaj naa fii ana ah sa Bougane sa sàmm jikko yi la wax.
Lu mu def?
Xam nga dane moom ñoom bu ñu daan woote seen àndandoo sàmm jikko yooyu, nee na Bougane daawul ñëw. Loolu la ko doon laaj. Man dama ne Bougane sax baax na neex, nee na sàmm jikko yi. Man dama ne ànd yàq jikko yi. Ñoom ñooñu ñoo yàq jikkoy sénégalais yi, ñoo doon sosal Macky Sall. May woo nag sëñ Habib Sy, am na lu mu waxoon ci élection 2022 ya, nee woon na ku voteel ñoom Macky Sall ëllëg di nga ko layoo, ndax loi boobu ñu kii woon, seen pétition boobu, seen jëfi saay-saay yooyu waa sàmm jikko yi defoon. Sëñ Habib nag ma lay fàttali, xam naa ne yow moom dañoo ñëwoon rek waxtaan ak yow nga gëm ko en tant que diine. Ñoo fi dalal Mélenchon fii, ñoo fi dalal ñeneen ak ñeneen. Ñetti góor jigéen dugg nañ fi si Malick, boo ko yëgee boo ko yëgut. Du waxubal nag nga defaat déclaration, waaye nag jaadu na nga defaat ko, ndax nag jamono ba nga koy def amul benn góor jigéen bu fi ñëw di fëgg dënnam université. Jamono bii lay doog a xew nag. Man nag mbirum Oumy Ndour laay bañ ci réew mi, di xeex woyofal woyofal di gën a seer, nga tekki sa sër dem toog. Loolu mënuñu koo nangu nag ci réew mi. Mbir mi moom xeex ko day jot sëkk. Ànd yàq jikko yooyu disparaître nañ. Matar Sarr ci ne di tëtalu bi fi Mélenchon ñëwee, benn yoon la ci wax, gaa yi tëggal ko Bercy, mu ruux, mu daw, mu génn saaku yi. Tey Bougane génn ne ana sàmm jikko yi rek, mu fittiru, nee na moom mooy tontu Bougane. Déet, am na ko mu tontu. Góor jigéen bi fi ñëw barki dem indaale mayo Angleterre bi, kooku la Matar war a tontu. Matar am na ku mu tontu. Dof dof liggéey bàyyi sàmm ñuun jikko, dañ doon yàq jikko.